Di fa liggéey la mu fay liggéey, moom loolu la ko moom la concerné, la mu bëgg Sénégal moom la concerné. Mais li ñu gën a soxla mooy ñun, boo dee wuyoo turu mbër, boo toogee ci yenn jotaay su 2S la invité la 2S direct, ñëpp la bàyyi xel. Ngir Yàlla defal ñu loo xam ne ñun ëllëg buñ toogee dañ mën a fier pour commenter ci. Liiru Jaan suñu xarit la, suñu grand la. Mais moom moo mag booy yi. Moom warul nangu di am problème ak guy gi ak Abdou Diouf. Guy gi moom Abdou Diouf dañoo war a bëri, n'est-ce pas? Guy gi ak kii Reug Reug.
Ak Reug Reug.
Reug Reug sama booy la. Guy gi bi mu amee ngeen dama koy, mais keroog bu Reug Reug bi mu ñëwee, maa ngi moom ñu seq dara. Dañ ko seq, sama yoon nekku ci moom. Ba ma demee wax ma foofu Reug Reug. Fulla ak fayda nit da nga ko war a am. Am sa personnalité. Bul nangu ñu lay yeb ci erreur.
Dafa rafetul sax quoi.
Wulli mi xam nga la ma naw ko, gis nga wulli mii nii. Wulli mii nii. Invité ko sa kër nga ñëw nga may fi. Beneen du la fa ñëw. Du yelwaan kenn, du sarax kenn. Kaf nañ fii léegi waxute. Mais man ñi may suivre, amul kenn kuy taxaw ne dinaa taxaw sa buntu kër pour ñàkkal sa bopp fay.
Xam nga man.
Dëgg la.
Danga may laaj Basirou Ka. Chaque jour mu wax ma ko. May naa ku ne teraanga, def naa ku ne teraanga, mais yow. Laaj ko, musuma taxaw ñaan ko 10 dërëm. Man Gaston Mbengue, maa ngi moom ñu ngi ànd depuis 2002. Tudde naa Gaston doom, tudde naa jabaram doom. Mosuma ko ñaan 100 francs. Man dignité rek daay am. Xam nga tey man affaire Liiru Jaan, guy gi, Abdou Diouf sax, man bëgg ma sax ci wax. Parce que vraiment.
Mais maanaam rafetal gi.
Man intéressé wu ma.
Rafetal gi aussi, maanaam pour mu rafet.
Rafetal gi.
Waaye.
Tey man bu ñu dem ba États-Unis, man dima xeeb li Liiru Jaan sama waay la. En tant que man su ma doon jox toor, dama ko naan mooy toor. Xam nga la moo tax?
Liiru moom.
Waaw, xam nga la moo tax? Moom moo taxaw ne man mooy monument Guédiawaye. Le monument nag, xam nga tey maa ngi monument rek. Du yow da nga toog ci télé yi naan maay monument, maay monument.
Dëgg la.
Monument da nga koy jëfe, di dox rafetal, di dox ñaw. Xam nga, di intellectuel. Parce que man woo waruma. Liiru Jaan sama xarit la trop, man ma ko bëgg.
Ndeysaan.
Mais vraiment, parce que son papa gaañ na ñu bëree fan, mais ni may gisee fan yi muy sorti di gën. Boo xool commentaire yi, ñëpp ñu bari kii dafa dof, xel mi neexul. Maanaam di ko xas xas yoo xam te moom kilifa la, am na Am na njaboot, ku baax Su ma doon moom, vraiment ma wàññi sorti yi, xam may kan.
Te ku baax la aussi. Te liiru ku baax la waaye.
Man mi tey gëj nga ma gis ci YouTube bi.
Waay.
May wax. Parce que damay nekk nag sama xarit muy Lamine Samba. Mu yóbbu ma TFM.
TFM.
Ne ma nag bu dee yaa ngi ci télé, il faut nga moytu site yu bari.
Waay.
Parce que site yi boo ko moytuwul chaque jour.
Ay erreur
yaa ngi ci. Man demoon naa ba su may waxee ma gis commentaire yi. Wuli dof la, wuli wëru too ñi koy wax sax man maa gën a wër.
Waay.
Mais chaque jour yaa ngi ci site yi, du na fay dara, nga nekk fi chaque jour di xuloo, di waxtaan, ñuy Di doxal site yi.
Di doxal site yi.
Commentaire yi ñëpp commentaire. Wuli wërul, wuli xanaa wërul, te barke Yàlla man maa gën a wër. Léegi loolu moo tax léegi ma am sama Personnalité boo xam ne du ma nag du ma ci wax.
Personnel.
Mais bu ko ñëw ma
Jaw rek moom ba jéem ko dugal tax daa quoi.
su ma ci wax su ma ciy wax Su ma ci site yi léegi, dootuma wax lu may xeebe. Parce que dama am njaboot. Te site day dugg, day dem ba faw. Da ngay imaginer say doom ñëw ñu ne sa papa waxoon lii, sa papa ma waxoon lee. Man daal Géejawaay wax dëgg si Yàlla. Guy gi, Abdou Diouf ak Liiru Jaan, wax dëgg si Yàlla.
Leen di ñaan.
Liiru Jaan laa gën a jege parce que wax dëgg moom laay woo. Guy gi aw ma numéro am. Aw ma numéro Abdou Diouf, Abdou Diouf am na, mais guy gi aw ma numéro am. Liiru Jaan moo gën a nekk sama xarit.
Ok.
Comprends nga? Man tey su ma amoon tey lu ma koy wax en tant que mu ne moom mooy monument Guédiawaye. Monument dañu koy jëfe.
Dëgg la.
Dëgg dëgg.
Même bu ko guy gi tooñee, na taxaw ne kat maa ngi nuyu guy gi, maa ngi nuyu Abdou Diouf.
Dëgg la.
Rafetal. Parce que man ni may gis nii.
Donc foofu Abdou Diouf moo waroon am taxawaay boobu moom.
Non, Liiru Jaan.
Liiru moo waroon def loolu.
Parce que mooy seen To non, même bu dee magul.
Ok.
Moo ne maay monument.
Mais def na benn sortie après aussi ne bu fekkee dafa jàpp ne daf ko tooñ, moom mu ngi koy baalu.
Non, loolu wala una bay.
Wala ay dóor la.
Ba dikk di ko wax man laa wax. Xam nga tey Lirou Diane man ñëpp sax dégg na sa doomi bajal la parce que dama loolu lu ma neex laa koy wax. Mais comme mooy monument laa wax. Xam nga monument Guédiawaye. Su ma dem mooma.
Waaw.
Du ma taxaw ñëpp di ma gis ma ne Balla Gaye fi ne nangam sangam. Balla Gaye ngi Guédiawaye, Gouye Gui mu ngi Guédiawaye, Lalat Gaye ngi Guédiawaye, Abdou Diouf ngi Guédiawaye.
Abdou Diouf
Yow bu en tant que monument, ñëpp nga war a àndal. Comprendre nga?
Dëgg la.
Di defar muy rafet. Parce que àdduna solo to fii ba 5 at. Fii ba 5 ans ci kanam.
Te dara yàggul aussi.
Muy Balla Gaye, muy Lirou, muy Abdou Diouf, muy Gouye Gui, ñëppay bay ji làmb.
D'accord, ñu jël ku nekk ci ligne bi. Balaa ñuy eggali waxtaan bi di nuyu.
Ñu ngi jégalu Ku mel ni Cheikh Diop mi ngi insisté.
DJ Clédor.